Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw biñ leen nuyoo ziar leen, ñëwat ak yéen ci yeneen i waxtaan yoo xam ne dana dëppoo ak xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci jamono ji ci waxtu wu ne rek, ñu xool ko, xool ci li nga xam ne mooy suñu xalaat, ñu rafet njort na bu ñëwee ngeen boole kook seeni xalaat dana mën a bokk ci liy defar réew mi. Moo waral tey ñu ñëw ngir waxtaane benn mbir moo xam ne xew na ci diggante fii ak ajjuma ba suñu jamono yi yiñ toll. Bi ci njëkk mooy lislaam ndamam leerati ci àdduna, muy jumaa ju réy yi ñu tijji ci Ndakaaru te kilifa gu mag gi di Cheikh Mamadul Muntaxa jiite ko. Ñu koy ñaanal suñ borom bàyyi ko fi ba li mu naala liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp am te fekk ñu fi. Muy li nga xam ne moom rafetlu nañ ko ci jëpp côté. Rafetlu gi nag mooy Cheikh Mamadul Muntaxa ñëw ne wane waat ne adduna moom lu am jàmm ko gën, waaye da ko tàmbale jëm boppam. Ñi koy seet si ñëpp buñ ñëwee ay bëñam la ñuy njëkk a gis, moo xam waa jàngu bi, lébu yi, suñ mbokku dëkkandoo yi nga xam ne moom ñoo ñoom benn leen, waa Tiwaawan, ñëpp rek ku ci seet ay bëñam nga njëkk a gis. Ay ginnaaw loolu mu xamal nit ñi ne jàmm Yàlla rek fi ne, dañuy bañ nit ñi jëlandoo tijjite Masaalik gi mu jàll, ñii di ñàkk julli wala ilaa bañ a def farata Yàlla yi, ndax benn bis boobu rek taxul ñu dajale fa nit ñi. Déedéet, dañu bëgg ñëpp xam ne daal doomu aadama bi ab cëram mooy jàmm Yàlla, ñëpp xamee ko noonu di ko jëfalee noonu Yàlla suñu borom. Loolu moo ci ëpp solo lu dut moom. Ay ginnaaw loolu li ñu yàgg wax rek ci suñu waxtaan yi di jàll mooy Sëriñ Tuubaa teraanga ju ko suñu borom di defal li ci feeñ a gën a néew, firnde gaa ngi gën a wëy, ndax boo leen xoolee li nga xam ne ay nit jiim nañ ko tàyyi muy échec, Cheikh Mamadul Muntaxa bi ñu dugal loxoom dafa kawe sax njor, mooy diggante ñaari ñoo xam ne diir bu yàgg ni nii gisewun, jëm ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, wala président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall, nga xam ne politiciens yëpp jim nañ ci sottiwul. Waaye dañu xam ne kon nag te ñi nga xam ne ñooy politique defarul mennum réew, yàqam réew la ñuy def, ndax mën ngaa wax ne ñoom ñooñu ñoo ko doon, ñi ko doon jéem amul kenn ko xam ne lii am neex na la, amu ci ñoom ñépp kenn la ci mbir mi am neex. Kon des na ci déggee ne naka te yoo réew mi politicien mënuñu ko defar, naka te yoo réew mi ñoom buñ doxee mu dox, buñ doxul dox. Kon di leen ci bàyyi xel ci réew mi lu war a mën a ñàkk la war a doon, loo xam ne wërta bokk suñu yoon, ndax ñoom defarul yàq lañ gën a mën. Waaye duñ yem ci loolu, dañuy wax Macky Sall fii mu teg tànkam mooy yoon wax bu mu ko wàcc mukk, ndax ginnaaw bi mu waxee si Muntaxa gis na ne mi ngi jëfee ndigal, te loolu rek a waru taalibe, ndax taalibe mën ko wax moom mooy koo xam ne day jëfe ndigal li ko sëriñam di sant lépp mu ne ca ne mu waree. Ndax gis nañ bi loolu jàllee mu bàyyi Xalifa Sall mu dellu këram, muy rafet lool, muy rafet lool, te réew mépp doon ko séntu. Ay ba tey rek mu amee ci ndigalul Cheikh Mamadul Muntaxa, waaye nag loolu moom warta jaaxal kenn ci nit ñi. Nii si Muntaxa mel moom warta yéem kenn, ndax bàyyam bu baax ba li ko defaroon ab diggante jaraloon faw xoon na lii. Ay ginnaaw loolu dafa li nga xam ne mooñ ci gën a ñor ñu bëgg koo dolli ci wax ji mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf di wax, moo xam ci diggante Macky Sall Abdoulaye Wade ñi nga xam ne ñu ngi seen jàmm, ñii di wax naan jubóo gi ci kaw la nii rek waaye amut, nan téye seen làmmiñ yi, ak ñi nga xam ne dañuy wax ne jubóo gi wéeragut ndax nanga ndawar am, nan téye seen làmmiñ yi. Nit ñi fitna leen bëgg, ñoom bëggun daal ñaar ak ñaar yu nekk jàmm daal sel na ne nit ñi bëgguñu ko, te bu nekk jàmm ñu di ŋaat ŋaati ŋaat ŋaati. Kon nag nan nu dimbale ginnaaw jàmm ji am na nam ñëpp nan ñu may daal ñu àggale jàmm ji te mu doon lu wëy, ndax lu jàmm jàmm ko gën. Ba ci bàyyi Xalifa Sall gii ñii wax naa ay maa tax ñu génn ko nanga naam tey lañ sañ wax rek, am ñoo xam ne moom wax lañ gën a mëne, jëf daal moom néew nañu ko mën ci réew mi, wax daal lañ gën a mëne, waaye ay maa tax ñu génn ko amul solo. Dossier ñu dénk ko ay at mënoo cee wane lu tax ne tarfatal ay ni. Kon bu ca dara amee rek tee sa làmmiñ toog ban laaj la sa xalaat, waaye di ci publier yooyu nan noppi daal. Te ñi ci wax tamit ñoom ñëpp daal ñu maanu ci xam ne kii defar moom séntuwut ku ko ci pay wa ilaa ku xam ne moo tax dara am, da koy def ngir ne Yàlla ko jiital ci mbooloo yi, mu doon koo xam ne bu waxee ñu bàyyi ko xel, bu jëfee ñu bàyyi ko xel, moo waral muy jëf, waaye amul lenn lu ci séntu.
Lu dul payu Yàlla ak lu dul rek réew mi nekk jàmm, ndax moom mi nga xam ne mooy defar ci réew mi la ne ak njabootam ci réew mi la ne, moo waral muy defar. Kon ñi nga xam ne ñooy yàqkat yi nan téye seen làmmiñ yi te bañ a jël mbir mi di ko def affaire politique wala lu mu ci mënti doon rek, ñu xam ne ñun weesu nañ foofu. Ci leen ne mooy xoolaat leneen li ne suñ kanam, lu mel ne Karim Wade bi dafa bëgg ñibbisi, ñu taxawaat ngir mu ñëw ci réew mi ndax ci doomu réew mi la. Waaye ba ci inondation yi di am ñu fexe mu dakk ci réew mi, ndax ko dem ba Mali wala Côte d'Ivoire wala yeneen dëkk yi des ñoo leen ëppum koom-koom, te ñoom gis ngeen bu tawee ci sensé la ndox mi jàll. Ñu fexe ba loolu am suñu réew mi, moo ñu gën a ñor ci yii, ndax li nu weesu moom weesu nan ko, dañu tabala ci leneen lu am ñu solo loo xam ne des na mën a yéemuwaat ci Yàlla. Kon daal ñi nga xam ne ñu wax moom nanu noppi dal, nanu noppi, xam ne mbir mi moom du lu ñuy politiquer, mbir la moo xam ne defar la, ndax ba mu commencé léegi yàgg na lool, dara soppeeku ci. Li ñuy wax rek mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha moom yéex naa dem Ndakaaru, Ndakaaru naat na jàmme na, waaw. Loolu moom teraanga ju ko Yàlla defal la. Kon nag dañ ko ñaanal rek mu yàgg fi ba li mu naa la liggéeyal lislaam ji, naa la ko liggéeyal maamam ju baax ja Cheikh Ahmadou Bamba, màggale ko. Waaye di wax ñëpp rek ñu waajalaat bis bu màgg boo xam ne moom bis gën a ko rëy, muy màggal Tuubaa gi, ndax lépp rek njariñ laa ngi foofu ca bis màggal ga. Kon nag ñuy ñaanal suñu borom Macky Sall tamit li ko dese ci réew mi war ko liggéey, Yàlla na ko Yàlla barkelal. Alawaat tamit ñu xam ne moom tamit réew mi du ci ku ndaw, na ci bàyyi xel lu bari, tey meltu yu bari, te xam ne mag la ci yaramam, ci jëmmam, ci atam, ba yu bari mu bañ cee dugg, buñ ko ci dugal, waaw. Te xool li defar réew mi rek mu ne ci, te ñuy yàq tamit ñu téye seen làmmiñ, may nit ñi ñu àggale li nga xam ne ñu ngi koy njort ci jàmmi réew mi mu àgg ci jàmm. Waaye di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha si morom bàyyi ko suñ kanam, mu yàgg doon Sëriñ Tuubaa ci ñun, ndax amul sikk ne moom Sëriñ Tuubaa ne ci moom. Loolu moom adduna naataw leen doon, te adduna tamit naatawlewul ne yoon wii di yoonu murit lu ñu dugal seen loxo rek du saf xorom, ndax lii moom amul sikk ne keneen ku dul ñoom bu ko jéemoon du sotti. Di ñaan moom defal ñu dégg ak topp ak jëriñ. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.